Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Bismillah. Bu dee laaju mbokk yi ci tege, mbokk mi nee na day leerlu ne dafa doon julli suba, bi mu jullee benn ràkk nag dafa juum daal di toog foofa, nga ne waru foon a toog. Ñaareel beet ràkk bu njëkk boobu daf ko yalu, daf ko wax ndànk te fekk daf ko waroon a wax ca kaw. Muy laaj bu julli gi àggee lu muy sujjóot. Ràkk bi nga xam ne da ko waroon a wax ca kaw mu wax ndànk, kooka dafa wàññi, ndax wax ca kaw moo ëpp doole wax ndànk. Fi mu toog te waru fi woon toog dafa yokk, kon kooka daa boole yokk ak wàññi. Wa in naqasta summa sitta fasjuda qabla salaamika ala ma'tumida, loolu la la aljawhar nafis jàngaloon. Boo yokkee wàññi moom da ngay sujjóot qabla salaam. Day mel ne da ngaa waroon a sujjóot baada ndax da ngaa yokk, war a sujjóot xabla ndax da ngaa wàññi, waaye loolu dee su ko def. Da ngay sujjóot xabla salaam rek mu yóbbaale ñaar yépp insha allah, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa fase soxnaam, waaye soxna si nekk ci kër gi, mu wëlbati ko joteeg soxna si, te jote gam joteeg moom yéenewu ci ak fayli. Muy laaj luy atte bi. Atte bi mooy kooku dees koy yar. Waaw, képp ko joteeg soxnaam, mu fase soxnaam paseem payli, xëy na soxna sa demut, loolu mooy li lislaam jàngale. Laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujuna illa an yaatina bi faaxishatin mubayyina, la alxuraan jàngale. Ko fase jigéen bul ko génne, jigéen jaat bu mu génn, lu dul nag ne toog ca kër ga day indi ay jafe-jafe. Kon su boobaa waa ji bu jaxasoog moom, loola la ca lislaam bi wax mooy kon nañ ko jàppe ak fayli. Amaa bu wëlbati ko nag jublu ci ak fayli, loolu moom kon mooy kon ak caay-caay la ci jublu, kooko ak caay-caay la ci jublu. Moo tax ko mel noona dañ koy lan, dañ koy yar, dañ koy yar. Yar ga nag ma nga aju ca imaam ja, ka nga xam ne moo koy àtte. Mën naa nekk ay yar yu ñu koy duma, mën naa nekk xaalis bu ñu koy àll, mën naa nekk leneen ak leneen ak neneen. Wallahu taala alamu. Waaye daal loolu mooy àtte bi, dañ koy yar. Am maa nag jaxasoo kam jaxasoo moom dee su ko jàppe njaalo, te bu ca doom juddoo tamit doomi yoon lay doon, ndax jabaram la. Bul fàtte ne da koo fase pasem payli, ba léegi jabaram la insha allahu rabbi. Li fekk idda ji jeexagul rek jabaram la, bu fi joteeg moom du mën a nekk njaalo. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj seetaan lu mel ne xeetu làmb, luy àtte bi, ndax day xaraam? Waaw, bu fekkee ne yóbboo na la, bu fekkee yóbboo na ki koy def ba yu bari yoo xam ne ay farata yi boroomam la mënu koo def wala mënu koo def nam ko war a defee, kooka su boobaa day xaraam. Bu fekkee nag xëy na yàqalu ko dara ci ay farataam, xëy na lam ko jural rek mooy ak càggante ak yeneeni mbir, kooka su boobaa def na rek loo xam ne gënut, def na rek loo xam ne gënut. Waaye nag bu fekkee seetaan gi muy seetaan daf cay toggoo lu xaraam ba léegi, xam nga li ci mën a araam day bari. Seetaan gi muy seetaan bu dee da ciy seetaan awra, wala seetaan gi muy seetaan daf koy yóbbee ci mu jëw wala wax lu kiwut, ni ngi xas meneen mbër mi, wala mu wax ko lu ko neexut loo xam ne yoonam nekku ca, wala daf koy yóbboo noonoo ak mbokkum jullitam, wala daf koy yóbboo xasanteeg ñoom, saaganteeg ñoom ci kii laa faral faraloo kee, weddante ba sa xol tàng nga mere ci sa mbokkum jullit, wala mu lay yóbboo am farata yoo war a def yi yépp, bu fekkee am na ca rek, kon kooka moom la muy def dafa xaraam. Amma bu fekkee ne amul dara luñ mën a cité ne lii def na ko ci lu xaraam, te loolu mën naa xaw a jafe léeg-léeg, kon kooku subaa dañ ñaan seetaan nga gënul rek, waaye manees naa bañ a àgg nag ci ne dafa xaraam. Waxala kulli xaal, ñàkk gaa def moo gën a dëppoog jikkoy ab jullit ci képp kuy wut Yàlla. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu, nee na koo xam ne day jàng alquran ci riwaaya Warsh an Naafi, ci riwaaya Warsh, ndax buy jàng xasida da ko war a jàng ci Warsh? Waaw, alquran nag la ñu santaane nga jàng ci benn riwaaya. Bu dee xasida nag moom da ngay jàng comme ni arab di jànge rek. Xasida moom saa yoo ko jàngee njàng moo xam ne jub na ci làkku arab rek baax na, duñ ci sartu loola. Bu dee alquran nag yonante bi dañ ko koo sax, wa innaka la tulaqa alqurana min ladun hakimin alim, dañ ko koo sax. Yonante bi moom it da koo saxaat saxaaba yi. Léegi nag ku koy jàng faaw ci noonu ñu ko sayoon yonante bi, yonante bi sawaat ko saxaaba yi, saxaaba yi saxaat ko ña ca tege, ña ca tege noonu ba keroog mu agsi nii. Ku koy jàng dañuy sàrt nga jànge ko noona, lu dul nag ku am ngànt wala koo xam ne xëy na daa amul ko ko jàngal, waaye képp ku ci am pexe da nga ko war a def.
Bu dee ay xasida rek wala ay salaatu ala nabi wala yu mel noonu, kooku moom noo ko mën a jànge tam wér ci làkku arab rek baax na, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee mu ne mbokk mi nga xam ne daa yor kaamil boo xam ne Xafsu la te moom Warsu lay jàng, nga xam ne moom day mel ne kaamil bi moom nekku ne da koy topp, day topp rek li riwaaye Warsu di jàngale, wala boog mën naa am kaamil bi moo nekk Warsh waaye moom riwaaye Xafs lay jàng wala riwaayatu Xaaluun wala yeneen xiraa Ibnu Kasir wala Kisaa wala yu mel noonu. Waaw, loolu du lor, loolu comme moom maîtrise na riwaaye bi muy jàng rek, li ci am solo daal mooy li muy jàng ñu di ko dégg, bu mu ko bu mu jaxase. Bu fekkee ku man riwaaye bala ba nga xam ne kaamil bu mën a tiimit la muy jàng mën na koo garanti, kooka moom su boobaa loolu wér na. Amaa bu dee da koy indil ay jaxas nag nga ne maîtrise wu ko, kooka la gën mooy na wut kaamil boo xam ne riwaaye bi muy jàng moo ca nekk, su ko defee mu wala boo xiraa bi muy jàng moo ca nekk mu jànge noona, wala riwaaye ba bu mu ci mën a doon rek. Kon bu dee koo xam ne am na ak tamakkun, nga ne mbir mi yomb na ci moom, kaamil boo ko mën a jox li mu bëgg a jàng lay jàng, kooka moom day mel ne lépp a yem ci moom. Amaa koo xam ne nag buy jànge ji kaamil bii di jànge riwaaye bee mën na ko indil ak jaxas tuuti ak njuumte, kon kooka su boobaa moom na wut kaamil bi muy jànge riwaaye bi muy jàng kaamil bi mën noonu, Warsh na yor Warsh, Xafs na yor Xafs, Qaalun na yor Qaalun, wallahu aalam. Lur nag dafa am ngant ne dafa amut wala dara, ñu xam ne loola ngant la. Laaj bi ci teg mbokk mi laaj ne kii da doon julli ba yàgg muy bori bori mu metti. Waaw, kooka day dagg julli ga moom, da koy dagg complètement, day dagg julli ga, ndax xam nga bu daggul julli gi bori mi day taq lan, day taq ci ay yéreem wala mu taq ci jàkka ji wala basan gi bi julle wala lu mel noonu, te deret jooju xam nga ne sobe la. Buñ ne da koy dagg nag nekku ne day dagg julli gi ba julli gi yàqu. Bu fekkee boroom xam-xam la, julli gi mën naa bañ a yàqu, maanaam mën naa dagg julli gi génn nii rek, mais mën naa defar mbori mi ak lépp ñëwaat bokkaat ci julli gi, bu imaam sëlmalee mu fay la ko imaam ray woon. Waaye masala yooyu daa xaw a jafe, daanaka boroom xam-xam dëgg daanaka moo ko mën a jëfe. Ku njàngam xam-xamam tollu fenn fi, loo ko misaal misaal du tax mu man ko, rawatina bu demoon ba ci biir boobu dana jaxasoo. Waxalaa kulli xaal am na nu muy dagg julli gi, matal charte yi, bañ a def dara luy yàq am njàpp, bañ a sori lool ci raxas ga, bañ a yu bari bari moom bu ko bàyyee xel bu ñëwaatee mën naa continuer julli ga, bu noppee rek day fay. Fay ga tamit day def albinaaw. Albinaaw tamit ñu bari danañ ko xaw a jaxase bu fekkee mënoo ko. Moo tax boroom xam-xam dëgg daal moo ko man, wala koo ko jàng dëgg te dégg ko, bu dul koo ko bàyyi mu dagg rek, bu raxasee ba mu ñëw liqaamaat tàmbaliwaat julli ga, wallahu aalam. Laaj bi tegee mbokk mi nee na kii jigéen la joo xam ne dafa tabax ci kër borom këram, masalan daa tàgg borom këram ne dafa bëgg a tabax am néeg boppam ci alali boppam ndax day liggéey. Borom këram ba jox ko ndigal mu tabax fa am néegam. Ndax bu Yàlla dogaloon ba seen diggante jeex, Yàlla bu mu jeex, Yàlla dëgëral diggante bi, waaye ndax bu fase amoon loolu mu fa defoon sañ na koo fayee ko? Déedéet, loolu mu sañu koo fayee ko, ndax ci suufu jàmbur nga tabax. Mu koy boo demoon bañ dem dañ naan la néeg bi boo ko mënee buddi yóbbu, buddil yóbbu, te xam nga ne mënoo koo buddi yóbbu, te it mu amoo sañ-sañ ñëw di fa dëkk ndax suufu jàmbur la. Kon nag xëy na borom kër bi bu ko neexee rek mën naa xayma xool, ah lii tax sa tabax bii nga fi defoon nag dinaa ko soxla, bëgg naa sama ñii dëkk fi ak nangam nangam, kon dinaa la ci jox nangam, te loolu da koy neex rek. Waaye bu ko neexoon na laa na lii yaa ko fi tabaxoon, buddil yóbbu, te buddi yóbbu mënta nekk, wala boog ñu toj ko. Te buñ koy toj sax yow jigéen ji, yow mi fi tabaxoon, moo xam muy jigéen wala góor, yow mi fi tabaxoon xeeri yaa koy roj, yaay fay ab sareet ñëw, yaay fay ñi koy toj tamit. Maanaam borom kër gi bu ne woon sa néeg bii nga fi tabax kat da nga koy buddi yóbbaale, wala boog dañ koy toj wala nangam, ah su boobaa nag loola moom su boobaa loola doo ca mënati lu bari. Su boobaa lañ la wax rek ngay mën a def. Xëy na fii nag am na ak wuute. Wuute gi mooy lan? Wuute gi mooy borom kër bi moo ko jox ndigal ne ko tabaxal. Kon su boobaa la gën a tabax ba day mel ne am na ca ndigal. Xëy na àtte bële mooy ki nga xam ne moom daa jekk-jekk tabax ci barabu jàmbur te amu ca ndigal, amu ca benn sañ-sañ. Waaye day mel ne soxna si moom dañ ko jox ndigal ne ko lan? Dañ ko jox ndigal ne ko tabaxal. Kon xëy na borom kër bi ko jox ndigal ne ko tabaxal, bu demoon ba nga xam ne day dem, mën nañoo waxtaan, def arrangement, fexe ba mu am lu mu teg ci loxol ndaw sa. Waaye ndaw sa nag du mën ñëw, du ko mën a exiger nag ne ko faw la ma ci defoon lépp ci néeg beeg fon dama déedéet, loolu moom du ko mën. Mën naa waxtaan rek ne ko néeg bi kat nangam nangam dana ma amal njariñ, nangam nag dinaa yëkkati nangam jox la. Ndax bu lànkee ne ko du ma jël loolu wala nangam, borom bi dana kon jëlal sa néeg, te néeg bi du ko mën a jël, te it doo fi mën a dëkk ndax suufu jàmbur la. Kon xëy na wax ci waxtaan ak njëkk ak teraanga daal ak maslaa rek lay doon.
Moo tax li gën mooy lislaam bala ngaa tàmbali ngeen leeral ko ba mu leer, bala ngaa tàmbali. Nga ne ko waa tabax bi ma fi tabax moom bu ëllëgee nu muy demee, ndax su ma demoon bay génn kër gi da nga ma koy remboursé? Mu ne waaw wala déet, wala mu wax lu leer nañ. Su boobaa day gën a neex a àtte. Waaye daal boo jekkee jekk tabax ci suufu jàmbur, kooku moom amoo fa benn xaq. Dëkk nga man def, boo dee ba dëkkatoo dem rek ngay mën a def. Lu dul nag ne borom kër bi da ngeen waxtaan ci déggoo, mu yëkkati nangam war la koo jox. Waaye daal bul jàpp ne mukk am nga sañ-sañu di kaas naan danga may fay nangam, déedéet, doo am benn dëgg ci wenn yoon nag boo mën a dem. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ñu tegee mbokk mi day leerlu ndax nit mën naa miiras boppam ci bi muy dund. Waaw, loolu xam nga du wax ju jub sax, loola du wax ju jub, ndax miiras moom mooy dee day am ba noppi te yow yaa ngi dund, kon séddale sa alal kay ngay wax, waaye loolu moom nekkut miiras. Te it loola du ak maadu te day juuyoo, dafa mel ne da ngaa xeeb, dafa mel ne da ngaa wóoluwut Yàlla. Ndax yow Yàlla nee na la boo faatoo man ma dinaa la miiras, maay wax sa alal nu muy demee. Yow nag dafa mel ne da ngaa doyloowut loolu Yàlla wax. Bari na ñu koy def waaye ci ay problème dong lay mujj. Noonu la Seydina Ali waxoon ne nit ki moom boo deewee na nit ñi ñoo warlu denc la ak nanga, yow fexeel ba def lu rafet ba mën faa fekk lu rafet rek. Sa ginnaaw Yàlla àtte na ko ba noppi, kon bul ca ragal, jëru nga di ko miiras. Miiras nañ la ba noppi, Yàlla miirasal na la ci Alxuraan nga di ko jàng te deewu ko. Lu tax nga xeeb miiraasu Yàlla boobu di ko defal sa bopp, mel na nga ko wóoluwul, mënta nekk. Kon bala ñoo tudd miiraas dee day am, faaw da ngay faat, te boo xasee ba faatu mënutoo miiraas sa bopp. Kon nag faatul rek dem ñu ñaanal la ci jàmm ak salaam. Man ngaa dénkaane nag na ngeen ma miiraas ci ni ko Yàlla santaane ak nanga, wala sax nga dénkaane ne diw borom xam-xam la, ragal na Yàlla, bu ñëwee na ñëw miiraas. Ok, waaye nag di miiraas sa bopp mënta nekk, su boobaa séddale alal doo nga def, mënoo miiraas sa bopp. Wallahu a'lam. Mbokk mi nee na li ñuy tudde may, maanaam nga jur sa doom ne dama ko maye, loola kon ndax kan ko may bu faatoo moom da koy donn wala? Waaw, loolu xam nga waxiin la, xam nga mayu ko, nit kenn du ko maye, nit kenn du ko maye, loolu waxiin la rek. May mooy nga jël féetewoo ko, teewul nag ka nekk baayam moo nekk baayam, bu baayam faatu woon day ñëw doon na si baayam. Amaa kee nag bu faatoo kooku ay doomam ñoo koy doon, doom yam jur. Waaye xale bi fi ñëw ñu ne dañ koo dénkaane wala dañ koo maye wala dañ koo def saa bàjjan, kooku moom kee juru ko, séquñu dara. Wallahu a'lam. Mu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj na dafa jënd am marchandise, kaani sax la wax, xeeti kaani yi ñuy jaay, mu fekk ci ay xeer yu xaw a bari. Mu ne nag ndax sañ naa génne xeer yooyee peese ko, bu noppee boo waaja ne ko kat xeer yi daa bari, mat na kilo wala mat na 2 kilo, da nga may fay lool wala yu mel noonu. Waaw, dañuy xool rek, dañuy xool rek. Bu fekkee ne fa ñuy jëndee kaani jën noonu la kaani gi mel, kaani gi moom mënee su koo tàqaleeg loola, mënoo ñëw di bees kaani gi di génne xeer yi, kon kooka na ko kooka jënde dong la la koy jaayee, doo ci mën a am, doo ci mën dara. Su boobaa nag yow yaay dem xool kaani gi ni mel, tànn ko, jeex ko ba xam ne bëri ne xeer, nga ne ko bii daa bëri xeer, kon nangam laa ciy fay. Kon ca waxaale ba ngay tàmbale, kaani gi kat setut, wala boog nga ne kon kaani gu set laa bëgg goomut ay xeer, mu ne la waaw, kon bu la jaayee lu am xeer sañ ngaa dindi xeer yi mu remplacer la ko, mu peeseel la ko. Amaa bu dee moom day jënd noonu rek di jaay, nam ko jënde noonu la la jaayee, loolu doo man ginnaaw bi nag di ko ci topp, doo ko man dëgg-dëgg di ko ci topp. Moom daal bala ngaa jënd xoolal li ngay jënd, bu amee ay xeer fekk saako 1000 lay jar ci misaal, nga ne ko bii daa am ay xeer 4000 laa ci man, nga ne teel ngaa wàññi njëg foofa nga man insha allah. Waaye nag bu dee ni mu ko jënd rek la koy jaay moom mënu cee seppe dara, kooko nag doo jënd ba ginnaaw bi nga ñëw naan ko da nga may delloo lii wala nangam. Wallahu aalam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ne ab néew buñ ko robee ci bàmmeel ba malaaka yeeg lañ koy laaj ak ya ca aju lépp jeex, yal na Yàlla yërëm mboolem ñi faatu te mu yërëm nu it ci bi ñu dund ak bu ñu faatoo. Mu ne gan dund la fay dund. Waaw, loolu da cëb tënk lay doon. Loolu day mooy ma nga aju ca ndax ku texe la wala ku texee di la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu dee ku texe la day am xel mu dal lool, ñu koy misaale séet boo xam ne dañ ko may ku mu yàgg bëgg te kookam am lu mu ko dundale te di ko may jàmm ak salaam, ni muy féexe, ni muy kontaane, ni muy xamee ne mi ngi ci jàmm, nee na noonu lay mel. Su ko defee nag xéewal ga mu war a ga ko gam nar a am ëllëg yowmal xiyaam, ñu mu tàmbali di ci noosagun ci bàmmeel bi. Loolu nag na mu koy defee ci coobare Yàlla la, ndax mën ngaa xool bàmmeel ne waa bàmmeel moom nuñ ciy noose, waaye loolu coobare suñ borom la. Yàlla moom xam ne ni muy def, ni mu fexe ba doomu aadama nekk ci biiru ndeyam di dund ak lu ne, ree sax dañ koy def liir yi ci borom xam-xam yi dañ koy wane, ka def loola mën na lu ne.
Kon nag lam nar a ami ëllëg yowmal xiyaam, loola ñu di ko ko jox publicité ci biir bàmmeel, muy mosagu ndànk-ndànk di nekk ci jàmm ba noppi di yéene nag naan aka neexoon sama mbokk yi ma sama mbokk ya nekk àdduna ñu aka neexoon ñu xam ne maa ngi ci xéewal, maa ngi ci jàmm ak salaam. Waaw, maa ngi ci jàmm ak salaam, ndeysaan. Comme la mbokk ma waxoon, yaa layta xawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi, waaye kooku daa defoon jëf ju rëy na. Bu fekkee tamit safaan bala, koo xam dafa texee di ñu laaj ko lam tontu baaxut ak nangam nangam, dadaa bokkaale Yàlla, nekk bu yéefar, Yàlla na ci Yàlla musal. Kooka même chose rek, day tàmbali di jot foofa mbugal ndànk ndànk ba keroog ëllëg yowmal xiyaam mu doo ko jot mbugal mu magam, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu ab tënk la, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj jënd lu mel ne bale fëggu jaay, nga jënd ko noonu ak nga xaar bañ dajje ko nga tànn ya nga bëgg nga jënd, ñaar yëpp a yam, bu ci nekk dagan na. Donte jënd balu fëggu jaay nag ci cosaan buñ delloo ci attey sariya moom warutoon a dagan, waaye ngant moo tax, ndax mënuñoo laa dajjal ab bal nga xool lépp doo ko jënd, loolu mënta nekk. Maanaam liñ man rek mooy nañ la bindal bii ay kilote la def, wala bii ay seulement la def, wala bii ay serviette la def, wala ay jean, nga xam it à peu près ñaata pièce la wala yu mel noonu, loolu nga man. Waaye nag mënoo ne bal bu nekk nañ ma ko dajjal ma xool ñu takkaat ko nga dajj be, loolu mënta nekk. Kon ngeen ngànta tax. Kon ñaar yëpp dagan na, boo ci def kay jënd bala fëggu jaay mooy commerçant bu mag la, day jënd en gros. Ki nga xam ne dañuy dajje ba noppi mu ñëw tànn ba noppi ne yii laa bëgg, kooko xool yooya qualité bi mu am mu jaay ko, ba tey baax na, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax dagan na woor bisub lan, bisub ajjuma. Moom sax daa laaj yan ngëneel moo ci nekk, waaye ñu xam ne yonent bi daf koo tere. Yonent bi day tere tànn bisu ajjuma kottu di ko woor, ndax dañ yooyu bu yàggee dañuy bañ mu mel ne daa am loo cee dàkk wala nangam nangam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa yasuumanna ahadun yawma aljumuati illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Bu kenn jekk-jekk tànn ajuma képp képp di ko woor, loolu bu ñu waxee lii nag mooy kooru ngàtt nga, koor goo xam ne yow yaa ko tànnal sa bopp. Bu fekkoon da ngay fay wala da ngay kafaara, loolu moom waxuñu ko. Kon boo bëggee woor ajuma da ngay woor ajuma, woor gaaw ba ca tege, wala nga woor alxames ak ajuma. Waaye nag di tànn ajuma di ko woor bi set moom dañ koo tere. Waaye bu dee ci mazhabu imam Malik bi moom hadis bi am na neneen nuñ ko déggee, moo tax ñoom nee ñu woor bisu ajuma dara nekku ci. Amaa ngëneeli nag mooy képp ku woor ngir Yàlla, Yàlla fay la ngir Yàlla rek, loolu rek moo ci nekk. Waaye tànn nga di ko woor sax nag moom tere ga moo gën a fës. Wallahu taala a'lamu sawaab.